Mu mel ni nag Sénégal quart de finale la war a dem. Moo tax tey kii nu taxawal làmb lay def, day bëri, waaye entraîneur sax léegi soose sol mayom nii di supporter Lions yi. Defe naa ne dem nañ quart de finale. Normalement dinañ am dëkk ba nu mu tuddati Mali wala Guinée équatoriale. Ñaar yooyu kenn lañ ciy am. Ñu suñu ay dëkkandoo ñu jëm quart de finale. Socé, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar boor Babacar, di la delloo ziar yow tamit.
Am nga jàmm?
Am naa jàmm bu wér a wér.
Ku la gis ak nii nga solo xam ne yaa ngi supporter Lions yi moom, 12e gaynde yaa nga ca.
Waaw, man moom damaa yàgg supporter moom, du ma découragé jamais.
Socé, daa ma sa pratiquer football wala?
Waaw, xaw na fu may football affaire xale rek, jamono yoo xam ne booy maintenant booy Fass loo def di nga football tuuti.
Tey looy wax Lions yi boo amul loo leen di dénk? Ñu nga depuis Cameroun, ñoom Kalidou Koulibaly, Sadio Mané ak Saliou Ciss mi nga xam ne yéen ak moom a dëkk fii si Médina bi ak Fass.
Waaw, di leen ñaax rek, di wax ñu gën a dolli affaire bii paa. War nañ benn xar kanam boo xam ne xëy na waruñu ko woon, ñu gën a wanewaat beneen xar kanam bu gën a métti bii quoi. Waaw, bu gën a dëgër. Waaw, loolu la ñu leen di ñaanal quoi. Booy moom ay gaynde lañ, xam nga football dafa métti quoi. Et puis fu ñu doon football tamit ak moment bu ñu doon football, heure bu ñu doon football, naaj beeg yooyu yëpp da doon joué si ñoom quoi. Waaw, day joué, mais booy moom ay jàmbaar lañ quoi. Équipe boo xam ne dem nga Coupe d'Afrique, yow ko see encaissé gul bii tamit, te yooyu yëpp da si joué. Kon équipe la quoi. Xëy na al gën a defaraat rek, gën a góorgóorluwaat, gën a bii paa ñu indi xar kanamu gaynde bi. Te ñaari équipe yi ñuy footballal moom, ñaari équipe yëpp tàmm nañ di football ak ñoom. Équateur, Mali, Sénégal yàgg na football ak ñoom. Xamante nañ quoi. Xëy na match boobu dina ñëw, dina gën a yomb su ñun quoi. Ku ñëw rek baax na, incha Allah, waaw.
Naka Fass Ndakaaru, équipe bi?
Waaw, sant Yàlla boor, ñu ngi fekk suñu papa mu ñuy gën a dolli xam-xam, du ñu gën a ñaax, suñu papa kat yi. Waaw, affaire yi moom mu ngi nice quoi.
Mu mel ni temps yi affaire yi mu ngi amélioré wu de, daa mel ni.
Waaw, gis nga ak ñëw paa bi, affaire bi gën na nice, gën na ndam yaa ngi am, te ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a yokk. Waaw, liggéey yi gën na changé quoi, ak xam par rapport ak yéen, parce que paa bi du mbëri rek la yokk xam-xam, ba entraîneur sa paa bi dina yokk xam-xam. Kon loolu moo gën a joué si affaire yi quoi, moo tax affaire yi di gën a rafet nii, waaw.
Parce que yow defe naa ci ay adjoint nga bokk.
Waaw, man maay adjoint, waaw, man si adjoint, waaw maay.
Yow yaay adjoint.
Waaw, maay adjoint.
Parce que souvent yow laay gis nga toog ba.
Waaw, loolu yëpp.
Rek yaa ngi toog ba yàgg maar naan ma kii toog ba, ma ne ko kii mooy Socé nga toogal xale bi doon bëre Fallou Kala doo bi nekk les Tigres.
Waaw, dëgg la ko, parce que ñoom seen entraîneur lay Tigre dafa feebar. Te les Tigres boo xoolee suñu papa Mbégué moo ko créé woon, bàyyi ko fi. Kon dañ siy war di jàppat des fois quoi, buñ fi amul ku leen taxaw, dañu ne taxaw si lamb lu bëri. Waaw, loolu la woon quoi. Jour boobu tam dafa tombé rek Caata Montagne di bëre quoi, Caata Montagne écurie Fass. Loolu la woon quoi, waaw.
Am na solo. Tey dinaa laaj ci combat boo xam ne nii fi mu nekk nii mu ngi waaj a ñëw, muy Rëg-Rëg ak Guy gi. Ci côté bëre dama koy wax di ko waxat parce que dégg naa ay nit micro ñu jox Guy gi wala boog Rëg-Rëg côté bëre bi, parce que moo ne nañ moo ci gën a avantagé. Yow xam nga ñaari mbëri, gis nga leen ñu bëre. Boo ma doon laaj, bu ma la laajoon avantage su bëre bi kan la ci ñoom ñaar, loo may wax?
Non, avantage bëre lu tax ñu koy jox Reug Reug tamit mooy maanaam xëy na lu mu jotee woon na si bëre simple beeg yenn affaire yi moo tax ak adversaire yi mu bëreel daan leen. Mais lamb moom nit ki mu ngi ko dàq bëre sax mu daan la. Lamb dafa doy waar, lamb la quoi, da ngay lamb. Guy gi ñu mu daan ñëpp boo xoolee tam ay champion lañ. Guy gi mën a daan kon ndax am na sensu lamb. Reug Reug na bañ a naagu si combat bi dëgg, malgré gars yi moom lañ jox favori, mais na bañ a naagu ba guy gi mun na daan Reug Reug. Waaw, lamb la quoi, lamb moom lamb la. Mais Reug Reug moom lu tax ñu jox ko avantage mooy li ma lay wax rek, mboru mbapat la, day compétir et puis xam nga yooyu moo tax ñu jox ko avec ñu jox ko favori. Mais favori moom si ay kayit la rek, xam nga favori mu ngi mel tey football rek, ñu neen équipe bi mooy favori. Mais favori si kayit la nii rek, mais si biir géew moom favori amul. Waaw, ku ne mun daan sa morom parce que lamb la quoi.
Tey bu fekkoon ne am na Rëg-Rëg wala Guy gi, loo koy digal wala loo koy moytu, loolu muy doon?
Non, guy gi amul lu mu koy moytuloo. Lamb moom, lamb mbër doo ko moytuloo dara, da nga koy naan kay lépp lu muy def naan ak sérénité rek, lépp lu muy def tam na nekk lu wóor. Mais moytuloo mbër si lamb man dama koy xaw a kii, parce que am mbër moom waroo moytu sa benn, boo demee ba jël mbër amoo loo moytu si moom. Da nga war a li ngay bëre kee dafa war a wóor, wala lépp lu ngay def si biir lamb ji daa war a wóor. Waaw, guy gi avantage am mooy mu teel a jàppante ak waa jàpp ngeen mu bañ waa ji jàpp, mooy avantage guy gi. Mais bu dul loolu moom, bu dee dañuy bëri daw génn jàppante génn moom, waa ji moo ko ëpp avantage si bëre bi.
Mais bu dul loolu yow moytu loo woo guy gi dara?
Non, amul lu muy moytu, lamb la, dafa jël adversaire pour bëre moom, te moom nee na moom day ñëw pour daan waa ji, amul lu mu war a moytu. Waaw, côté xeex bi tamit xëy na xeex bi buñ bu dee xeex bu set tamit, xeex bu set bu ma gis ñoom ñaar ñu def ko, Reug Reug moo ëpp xeex bu set. Waaw si, waaw.
Kon xalaat nga bu ñu demee ci xeex du maanaam du arrangé guy gi?
Non, maanaam c'est que waxoo ma foofu, dama ne moo ëpp xeex bu set quoi. Xam nga coup moom mun na la dal à tout moment, yow mi daa xeex sax mun nañu door coup boo xam ne day yàq sa lamb. Mais maanaam si lu ñu jot a wane laa wax quoi, moo xeex bu set moom moo ko wane. Xëy na guy gi jàmbaar la, du daw xeex, du daw bëre, mais lu set côté xeex bu set moom Reug Reug moo gën a wane lu xeex bu set que guy gi si làmb, si lu ma jot a gis quoi, waaw.
Ñoom ñaar seen combat mën na yàgg?
Non, góoma mu yàgg, góoma ko, góoma ma combat moom xam, mais pas des fois tamit combat mun nañ bañ a gëm mu yàgg, nga ñëw ba làmb ja combat bi soof.
Lamb yu bëri dañ koy gis, dañuy yaakaar ne day ñëw nekk lamb joo xam ne du mat 2 minutes mu dem de weesu loolu. Lamb la quoi, parce que moo tax léegi mbër yi calcul bi moo ëpp. Dañuy calculante dafa ëpp trop, surtout mbër bu amee avertissement, calcul bi day gën a bëri. Te foofu tamit war nañ si jàngaat lu bëri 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 bëri. CNG war na si defaat beneen liggéey quoi.
Maanaam tey ñaari mbëri bu ñuy bëree, kii am trois avertissement, kii am benn, ki nga xam ne moom benn la am, daa mel day xaw a téye boppam.
Waaw, ki am benn avertissement day xaw a téye boppam, du jouer, di jouer waale si te loolu du lamb quoi. Lamb da nga war a ñëw bëre daan. Bu fekkee nit ki da nga ko war a, da nga ko war nga ko wóor na la kii mu nga ko daan, da nga war a ñëw bëre daan, daan ko.
Yow combat boobu xalaat nga ne maanaam loolu war na ci mën a am ay jouer temps ak yooyu, est-ce que ñaari mbëri dinañ bëree noonu?
Waaw, parce que arbitre yi, xam nga léegi règlement dafa xaw a soof. Ay sànni galaaj sax dañu si jox avertissement avant nga bëre. Yooyu yëpp dafa ko lamb la quoi, parce que ku ne mën na ñëw indi say galaaj ne ko namal laalal waa ji galaaj. Yooyu yëpp si biir géew bi tamit mu nga si jël avertissement. Yooyu yëpp lamb la, lamb dafa doy waar. Te règlement yi la ñu war a xoolaat, règlement, te ñuy bàyyi mbër yi def yëfu mbër.
Ñu def yëfu mbër.
Waaw, wala règlement bi ñu changé ko, changé boo xamante ne avertissement yi leen ñu ko jox du bokk si arbitre sifflé si avertissement, du bokkul, du warul bokk. Waaw, warul bokk si temps bi, voilà, war si jouer.
Su ma la déggee nga ne dañu war a bàyyi mbër yi, parce que am na ku ma dégg mu wax ko kanta mbër yi comme mbër daan bëri mono adversaire am, ñu dox ñoom ñaar daje joxoñante ay affaire. Yooyu yëpp moo mel ni actuellement gars yi dañ ko xaw a manqué ci arène nationale bi.
Wax ni loolu yëpp dañ ko war a dindi si lamb. Te léegi boo ko defee lañ jox la avertissement, te avertissement bi day jouer si sa temps bu bëre. Te mbër bi yooyu yëpp mën nga am trois avertissement te doo bëre. Xam nga yooyu dafa garaaw. Te mbër yi, te mbër lu ko sëriñam wax da koy def. Loolu moo si xaw a soof si lamb ji jamono ñu toll. Boo xoolee lamb yi, boo xoolee grand combat yi jaar fii yëpp, boo xoolee lu ko moo xaw a soofal grand combat yi. Mais dañu war a changer waat règlement bi, xoolaat wala ñu changer règlement bi. Mun nga am avertissement, mais bu arbitre na par loolu bokkatul si avertissement, bokk avertissement ba dinañ la ko dagg, mais waru bokk si temps bi ngeen di bëre. Ñu bàyyi mbër yi bëre tamit quoi. Te génn saako itam ñu xool yan façon génn la ñuy ay joxe avertissement. Mais ñaari mbër dañuy bëre sax ba puusante si génn si géew bi, nga arbitre ñëw jox ko avertissement, te dañoo bëre ba génn. Fekkee ni ki dafa arrêté boppam ak coobareem, non, boo foofu boo ko avertissé kenn du wax dara. Mais ñaari mbër yi bëre ba génn, avertissement waru fa am. Boo xool lamb ji commencé yàqu si côté yooyu lu bëri, te loolu dañ ko war a xoolaat quoi, gën a defaraat lamb ji, di bàyyi mbër yi def yëfu mbër. Waaw.
Maanaam tey nga pousse sa adversaire, yow mi ko pousse yaa war a am avertissement wala moom mu ñu pousse moo war a am avertissement?
Mais normalement nga téye mbër di ko pousse, xam nga tey dañuy bëri ñaari adversaire yoo xam ne dañuy bëri adversaire yoo xam ne parfois duñ tolloo poids. Mais nga gis ki ñëw day bëre ak morom, day bëre ak booy bi, booy mu xam ne booy bi léger bi moo gën a ñor bëre, mais moom bu jàppee day jéem a pousse booy pour mu génn. Mais kooku di forcer pousse bi pour mu génn, te kii daw pour bañ a génn. Boo gisee loolu yow, même bu génnee si biir waroo ko jox avertissement. Da nga xam ne génnul ak coobareem, dañ ko forcer pour mu génn. Kon yooyu yëpp dañ ko war a seetaat. Oui, Babacar.
Am na solo, kontaan ci yow.
Jaajëf Babacar, maa ngi lay bëggee. Jaajëf, bëggee naa la bu roowee.
Cobra la lekk avance am, Cobra bu Pikine. Cobra ne dina la teg lu metti. Serigne Ndiaye, kaay fii, yaa lekk avance ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi à part de xanaa li ñu la teg daa métti sax daal.
Apaat jàmm. Ma ne apaat jàmm.
Ana Cobra, yaa ngi koy dégg?
Waaw, ñu ngi déggante, waaw.
Yéen a ngi déggante, lu ngeen mujj a waxtaane?
Bàyyi waay Babacar. Bàyyi waay.
Damay laaj, lu ngeen mujj a waxtaane yéen ñaar?
Da ngay laajte dong.
Waaw.
Loo ko mujj a wax?
Loolu du ko wax fii.
Xanaa du wax ju kii, wax waxal rek.
Le 13 nii jàkkaarloo yàggatul, incha Allah, le 13 yàggatul.
Le 13 février.
Yàggatul, yàggatul léegi incha Allah di nuyu Waaw.
su ngeen di bëre sa du Iba Mar.
Waaw, damay nuyoo pare comme ba nga may waxu nii.
Man kay nuyu naa la ca ngoon ci loo ne.
Nii sama gars yi nag nii ñooy entraîné sama équipe écurie Fass. Waaw, maintenant gi ma juddoo yoroo fi màggee fa, xam nga sama père Kati Socé Guèye Camara, père Seck, père Ibrahima Mbaye, di nuyu sama papa Tafa Guèye ak père Abass Ndoye bu baax a baax. Ak maintenant gi ma juddoo yoroo fi màggee fi, di nuyu sama waa dëkk, waa Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate Bëri, Ndiaffate Socé ak 75 villages yëpp, waa Golf, waa Ndar, di nuyu ñëpp.
Yow da nga mel ni ku bëri dëkk nag, dama lay dégg ay Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate nangam Saalum, ñu déet ni way nga ne Bawol mbootal laa dugg dugg, ñu ne déet waay nga dem Ndar ñëw. Mais Serigne Ndiaye, qu'est-ce qu'il y a? Xanaa yaa moom réew mi.
Waaw, sama papa mooy bool bool, sama yaay di Saalum Saalum, waa Ndiaffate. Am naa droit xanaa nuyu samay mbokk xanaa.
Mais lu la yóbbu Ndar tamit?
Ndar sama papa marieur la, fa lay liggéey. Di nuyu sama ñoom père Mara, ñoom père Fallou Fall, xam nga ñoom père Oscar, ñoom père Oscar, di nuyu waa Kayar, sama mbokk papa marieur yi nekk Oscar fee, waa Kayar, waa Yarax.
Mais foo toll fi mu nekk ni sa diggante Cobra, foo toll?
Pare naa bu yàgg.
Weer bi de dee na.
Pare naa bu yàgg ma ne fi mu nekk nii.
Ba xam ne njool ni yow ngay bëreel ku mën a xeex.
Loolu dara.
Di jóge Pikine, Pikine ak Fass yàgg doon dër bi nag.
Dégg nga ma xanaa, loolu du dara, man je suis toujours prêt. Bu doon suba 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 mu ni gën a neexat sax, incha Allah rabi.
Cobra, xalaat nga yéen ñaar, defe naa sa combat mujj, est-ce que du xeex dóor mu daanu nga ko gagné wala?
Waaw. Comme ah.
Général mu ne koŋ la wala dóor mu daanu?
Ah, gars yi laa bëgg loolu daal. Am na combat le 13 février daal, di ko ñaanal sama adversaire jàmm ak salaam nag, wax dëgg Yàlla. Na ñëw indi état bu mu war a indi nag, macha Allah. Ay mbokkam yëpp am ko mu ñëw, macha Allah. Abi gën suñu diggante.
Ma def li mu war a def, mooy attaqué ko, koñe ko, gañe ko ci kàttanu Yàlla.
Dóor mu daanu mën na caa am.
Lamb la, bëri dóor la ñu wax. Bëri dóor la ñu wax.
Yéen ñaar ku dàq bëri, yàgg Cobra?
Non, loolu moom damay amateur jugé.
Am na mbër yoo xam boo leen di wax si di ñu maa dàq bëri.
Loolu jugé. Man
ko mënoo wax. Xanaa da nga am looy ragal ci moom.
Non, man daal, ce qui est essentiel xam mooy lan, le 13 février incha Allah rabbi dina gis Serigne Ndiaye day ñëw tous tous bu neex incha Allah rabbi. Attaqué, koñe, gagné.
Est-ce que yow mi ne ko di suur Cobra? Yow boo sañ ta wax yow maa yow.
Waaw Babacar, journaliste nga te doo cuune ci làmb, ne ko teg waa xam nga ñëw nekk teg ma suñu làmb. Dama bëgg à chaque fois athlète bu ne nga xool ko, yaa gën a xam athlète yi. Man soo ma xoolee naam damay sóor ay mbër, ça veut dire kon sa xam-xam réer na léegi.
Waaw, non, sama xam-xam mësuma réer, dama laa laaj te tontu woo ma. Non, déedéet, da nga maa tontu, dama bëgg nga tontu ma. Yaa Cobra ku dàq bëri?
Non, wax ji jarul muy bëri, Babacar.
Ku dàq xeex?
Non, wax jarul muy bëri, le 13 février yàggatul.
Non, wax ji moom dina bëri.
Micro bi téye ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, le 13 février ma nga dékk micro incha Allah rabbi.
Yaay daan.
Ci kàttanu Yàlla incha Allah. Jël bu gaaw bu rëy.
Yow yaay daan Cobra.
Ah yee.
Mu ngay dem ci entraîneur ba de yàgg maar Serigne Ndiaye nee na mooy daan Cobra. Waaw, loolu de loolu la wax de général. Père sa mbër mi nee na mooy daan Cobra de.
Waaye kan mooy dem laa ba ji di daanu, bëgg a daanu? Dama lay laaj rek.
Man kay yéen lay laaj.
Kuy dem? Déedéet, man mati maa lay laaj. Kan nga dégg mu ne damay dem laa ji pour jëw dem daanu ji?
Am sa yiting lan?
Am sa ñitin booy.
Yow moom def naa tarkindaa bi moo la kii woon, moo la daanoon.
Tarkindaa bi ma daan.
Coly Faye.
Koo dugal la gëm.
Ah déet, Coly Faye daanu la. Coly Faye kay, ah waxal, daanu la.
Man damaa jugee ci entraînement sonn.
Mais Coly Faye.
bis ba may laaj Soo may laaj da nga may laaj loo xamante ni.
Waaw, non, sa combat bu mujj laay wax.
Lu ma jëmale kanam la.
Combat ba kon da ngaa d'accord la CNG atte.
Man CNG bi nekk ma di wax si ñoom de, ndax ñoom dañoo war di dimbali xale yi, di leen jàppale. Ay xale bis bu ñuy nekk ci benn affaire di ci yëngatu, dañ leen war di assister.
Te ñu CNG kay atte la, assisté ak atte la fi ne.
Déglul ba ma pare, da nga laaj.
Baal ma àq.
Ok. Waaw, moom lu muy waaxu nit ñi ni CNG bi dañoo war di gën a jàppale tout tànk yi. Ñun ay boy lañ nekk ci benn affaire boo xamante ni dañ ciy yëngatu. Buñ ciy yëngatu nag, par parloo warul am. Da nga war a bàyyi booy yi bëre. Comprendre nga, man ak Coly Faye 2 dañoo bëre, préparer combat moom dafa metti. Ñu préparer ko ba combat bi des 14 jours. Covid dugg ci réew mi, ñu pousse combat bi. Ñu demaat préparer waat bu baax. Combat bi amaat problème. Ndax promoteur yi am problème date. Léegi man ak moom ñu ne siiw pour bëre combat bi tàggali ko nekk ci beneen affaire. Ndax man làmb ñëwuma ci rek ne damaa bëgg a nekk roi. Non, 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 man dama bëgg nekk un champion.
Un vrai champion.
Waaw, nit ñi nag pour ñu xam champion ak roi, foog ñu wax leen ko. Roi mooy ki nga xamante ni day daan di daan di daan di daan di daan, bu daanoo bàyyi. Un champion mooy ki nga xamante ni day daan di daan di daan ba ci yàgg mu daanu, dem defaruwaat, ñëwaat daanaat. Parce que nekk champion yomb na, mais nga resté ci moom moo jafe. Ñun nag loolu la ñuy sàkku, moo tax ñuy entraîner chaque jour. Képp koo xam ne, képp ku ñu xam ne moo ñëpp xam-xam, ñu ñëw jege la, côtoyer la pour nga jox ñu ci xam-xam bi pour ñu mën a nekk un champion. Tey ñii ñuy entraîner ndool ñëpp, ñoom soose, ñoom ñëpp dañ fi def dara ci làmb, mais ñoom ñoo ñuy jël dañu wan. Ñun ay cuune lañ seen kanam. Da ngay bëre benn affaire sama ne la kaay nii, boo ko defoon mu gën a gaaw, ndekete dëgg la. Mais ñun nag bis bu ñu ñëwee di bëre, Coly Faye man ak moom ñu préparé ñëwaat di bëre si, ñu bëre bëre bu mel noonu ci ay mbër yoo xamante ni nekk guñu ay mbër yu mag. Bis bu ñu bëree ba temps bi jeex, moom moo ëpp ma avertissement. Bis bu ñu ñibbee ñu ne général moom moo am victoire. Général gaa loolu gënalu ko, mais jox nañ ko victoire am, ñibbi na. Ñoom ñu tourné waat, ñoom ay ménagères yoo xamante ni ñoom dañuy jaay affaire branlon ci biir CNG bi. Bis bu ñu ñëwee, man bi ma bëree ba ñibbi lañ ne kii bu demee ci CNG bi, bis bu dugalee recours, man la mooy ay recours fii? Man ak Coly Faye dafa war am recours. Ñu dem, ma xëy ñuy expliquer ay détails, mais man waxuma ci, man damaa nekk di entraîner pour jub ci leneen. Pour dem, non, foog ma leeralal ko parce que moom faw mu xam. Man bëgguma victoire yalwaan. Wallahi azim, man mbër bu ma bëreel ba génn stade bi, pare nañ ci làmb jooju noonu. Beneen làmb laay lijjanti pour dem bëre jeeg ñeneen ñi. Mais pas ngeen dem Coly Faye naka lay jëlee sama pied gauche, boppam génn ci biti, ma samp ko, ñu ne moom moo ma daan. Loolu c'est impossible. Moom su bëggoon daan dafay jël boppam dugal ko ci biir. Boppam bu nekkoon sama addicteur, jël la mën na ko am moom. Mais naka la sa bopp di nekkee ci biti, ñu naan la yow yaa daan? Loolu moom dañ koy nax. Te it kaay ma leeralal la.
Mais est-ce que toogoo? Waaw, looluy am.
Xaaral ñu si loolu mënul nekk, c'est impossible. Man tey su fekkoon man maa ko def, su ma ñëwee ci écurie bi dañ may xas. Dañ ma naan tànk bi su boo koy jël sa bopp warul génn ci biti. Comprendre nga? Mais loolu yëpp ay détails la. Mais lii ma ci leeral nii pour ñu bëri comprendre laale que ñun ay boy lañ.
Nañ ñu bàyyi ñun ñu bëre, parce que tey lii moo tax rek mbëri di ñëw stade di téye seen bopp, ndax loo fi def ñu jox keneen ki victoire pour lan loolu.
Mais boo bëree lu leer kay, nit kay boo ko daane ba toog ci kawam kay, kenn du la ko des la ko aaye.
Non.
Yow mënoo na def lu gën a leer loolu rek.
Déglu ma, lamb bu ci nekk ak na ngay ñëwee stade. Waaw, lamb jooju la, déglu ma, dañ ko préparé, préparé waat ko, préparé waat ko, dafay métti ci ay mbër yu ndaw. Ba pare promoteur yi dañuy dund benn affaire boo xamante ni mbër nekkul da ngay dëkk ak moom rek di ko jàppale.
Mais est-ce que déet, promoteur yi nag bu jàppale promoteur yi moom tëgg làmb rek lañ fi nekk nag, général, yow itam promoteur yi.
Waxuma tëgg ju làmb.
Yow yaag mbër mi, promoteur bi lu mu far, bu dee daa far tamit, boo ko waxee moom du dugg si géew bi, yàgg kuli dong, Serigne Ndiaye ak Cobra dong.
Ci préparation bu yàgg, nit ki bis booy bëreeg moom, làmb ji ñu pousse ko, poussaat ko, promoteur yi dañoo waroon assister mbër yi.
Comme ci wàllu xaalis.
Voilà, jàppale leen, xaalis boo leen war a jox nga teel leen ko jox, xaalis boo leen warul jox bu leen ko jox sax, d'accord naa, mais doo bàyyi bay combat de semaine ngay def ay détails yoo xamante ni kenn mënu ci expliquer. Mais ñun ay jeunes lañ, toujours bu jot ñun bu dul woon làmb sax dañuy am feneen. Wallahi azim, ba pare ñun nag ñoo ko opté dugg ci nekk bëgg a nekk un grand champion, parce que suñu papa yi, suñu nijaay yi, suñu mag yi, liñ fi def ci làmb, ñun war nañ mën a ñëw ci làmb ndax yàquñu ko. Boo xoolee suñu papa Mbaye Guèye yàqul làmb, suñu papa Mame Gorgui Ndiaye yàqul làmb, xam nga suñu papa Moustapha Guèye yàqul làmb, suñuy mag Gris Bordeaux yàquñu làmb, kon ñun war nañ mën a dugg ci làmb.
Léegi foo jëm?
Man waaw, maa ngi ci préparation yi.
Ñu ngi lay proposer adversaire.
Bien sûr.
Comme kan?
Non, bëri na, xam nga dañ lay proposer ñi nga xamante ne yow tey ñi nga war a bëreel, ñoom dañuy laaj cachet bu metti. Ñi nga xamante ne nag ñoom jotaguñ la, dañuy bëgg ñëw rek bëri ak yow, te làmb ji demeetul noonu. Léegi ni muy demee mooy nit ki da ngay xool lu la jëmale ci kanam. Man mënu ma fi nekk jàpp sama 13 morom, ku ci nekk ma ñaf la daan la, tey nga bëgg ma jox ay booy yoo xamante
Yan booy lañ la proposé?
Non, bëri na, xam nga promoteur yi ñoom bés.
Doo tudd booy yi, doo ci tudd ñaari booy.
Non, garaawul, amul sens.
Yow sa xel ci ku mu ne?
Man sama xel si champion yi la nekk.
Non, actuellement nii laa wax quoi.
Waaw, sama xel ci ay muurante la nekk pour ma dem bëre ak ñoom jóge Bien sûr.
Mu doon bu Thiès. Yow mu doon te dépassé wu la ci làmb. Damay laaj.
Non, Modou Anta, xam nga am na lu mu fi def nag, kenn weddiwu ko. Man du ma ko miimal, xaaral, man du ma ko miimal que moom champion la. Léegi nag champion da ngay bëgg a bëre ak champion. Tey man dama bëgg a bëre ak.